Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaara.
Maami Sëriñ Basiiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaara.
Maami Sëriñ Basiiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaara.
Maami Sëriñ Basiiru sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jaara bismil ilaahi ma jooy man bismillah sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Bismillaahi ma jóg man.
Bismillah billahi
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jaara bismil ilaahi ma jooy man bismillah sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Bismillaahi ma jóg man.
Bismillah.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jaara bismil ilaahi ma jooy man alhamdulillah sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Bismillaahi ma jóg man.
Bismillah billahi
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jaara ngir ñépp ñépp ko gàddu kenn war di koy boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Ngir ñépp ñépp ko gàddu sant war di koy boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Jaara ngir ñépp ñépp ko gàddu kenn war di koy boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Ngir ñépp ñépp ko gàddu
Adul kenn war di koy
boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Jaara ngir ñépp ñépp ko gàddu kenn war di koy boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Ngir ñépp ñépp ko gàddu sant war di koy boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Jaara budul ko nak sunu maam Maryama Jaaratuna ko ñépp jaaru jeyim tey Jaaratulaay. Sunu maam Maryama Jaaratuna. Jaara budul ko nak sunu maam Maryama Jaaratuna ko ñépp jaaru jeyim tey Jaaratulaay. Sunu maam Jaaratuna ko ñépp. Jaara budul ko nak rawdatu Maam Jaara
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil xaali wal maal. Ilayka tubtu tawbatan nasuha, waj'al lisaani fi rida fasiha, maha balaa'i wa maha amradi, wa birida tanxaadu li axraadi. Barke Borom Tuuba. Mbokki, salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar bu baax, di ndokkeel ñëpp, di leen balax bu baax a baax, di ñaanal jàmbaare lislaam ji Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, Yàlla na suñu Boroom yàggal ko fi lool te may ko wér, ba naal yi moo naa la liggéeyal maam Sëriñ Tuubaa mu def yépp te ñaan ko ak moom. Noonu lañu berale nuyoo ak siyaar sunu sëriñ, suñu jëwriñ, sunu xarit, soxna Maam Jaara Mbakke bintu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal moom it suñu Boroom Eggaleel ko mbooleem ay yéeneem ba li mu yéenee liggéeyal maam Soxna Jaara, liggéey ko ci toolu maam Sëriñ Tuubaa, mu def ko ba def ci lu kawe njortam, ànd ko mboolem jàmbaaram yépp nag, comme ni mu koy war a waxee ci barke Borom Tuubaa. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, am kontante lool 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 ci teew gi nga xam ne teew nga ko ci barab bi ngir jëf yoo xam ne lépp dara génn ci lislaam, dara génn ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ba defee ñu ngi lay sant di la jaajëfal bu baax. Xam naa day mel ne li ci ëpp ci leeral gi ak dalal gi Mame Balla defoon na ko. Xanaa dañ ciy jaaraat rek ngir fàttali, ndax Yàlla dogal na li ci ëpp ñaare ñun lañuy faral di yónni ca fédération ba, ñu fay dem di fa teewal daara ji ak daayira Maam Jaara bi nga xam ne ñoo nekk fii. Kon dañuy bamtuwaat lu gàtt rek, incha Allah. Ku ne xam na ne waxtu waa ngi dem te jëwriñ yaa ngi fi, te liñ fi war a yaatal bari na lool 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 lool. Su ko defee, Soxna Jaara, ñu ngi lay dalalaat ci barab bii nga xam ne miin nga ko lool, muy daaray Masaalikul Jinaan, di daara joo xamante ne bii daayira bu tudd Masaalikul Jinaan moo ko sos. Sëriñ Abdulaat Ubaydu Rabbihi wa ibnu Cheikhihi moo ko tudde woon Masaalikul Jinaan 1981. Loolu yàgg na. Yàlla barkeel kàddoom yooya ba tey daayira yi ëpp borom gën a guddal fanam, gën koo wéral, yokk ay tawfeexam bu baax a baax, ak mboolem ñi nga xam ne àndal na liggéey bi. Sëñ Mame Balla lu mi daaneel kàddoom léegi mooy porte-parole daara ji, sëñ Ibra Caana ngi fi, coordinateur bi, ak mboolem ñi nga xamante ne bi ay membre lañ ne ci daara, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Su ko defee, ndongo li xeebu lii di wax ak yéen di Saliou Kayre, Yàlla dogal na man maa nekk mudiru dirasaat, maanaam man maay directeur bi nga xam ne lépp lu aju ci jàng ak jàngale ak xam-xam, man maa ko yor ci daara ji di ko saytu. Daara ji nag suñu borom def na ci tawfeex ba maa ngi ko yoon maam as ñoom léegi juróomi classe fi yoo xam ne alxuraan kese la ñuy jàngale suba ak ngoon, lim bu bari lool wattoo na fi alxuraan it. Am na bés bu ñu fa amaloon 2019, soxna si ñëwoon na ci, 10 xale ñoo fi wattoon alxuraan di ko tari, soxna Jaara fekke woon na ko. Man mii di wax sama doom ci la bokkoon. Boobaak léegi dañul ba ci weer wi ñu nekk am na xale yu ñu wàccee. Kon daara ci loolu lay yëngu, sun borom barkeel ko ba sos nañ ci franco arabe boo xam ne mu ngi ci kaw, moo ba ñu ngi ciy jàng alxuraan, dafa jàng arabe, dafa jàng français, waaye dafa jàng mbooleem xam-xami diine yépp nag, waaye di fi daje di liggéeyal sëriñ bi ci mbaar mi ñu nekk. Ndax daara jeet dem na ba dafa am daayira Maam Jaara boo xam ne dafa sosoo ci daara ji ci liggéey bi, sunu yaay ajaran Mariama Ndiaye jiitu ko, doon jawriñ ji, ànd ko ak soxna Asju mu mag ak soxna Asju mu ndaw ak mboolem membre yi nga xam ne ñoo ne ci daayira Maam Jaara boobu nga xam ne ñoo toog nii ci ndeyjoor soxna suñu cëpp ci ñoom. Su ko defee kon daara ji noonu la tëddee, noonu lay doxee. Kon ñu ngi ciy bàyyiloo xel ñëpp, képp koo xamante ne bi am nga tut tànk ba tollu ci jàng te nga bëgg ci moom xam-xam ak yar te dara bañ cee génn Serigne Touba, soo ko indee ci daara ji mën nga am tawfeex ñu defal la ko ci. Su ko defee ñu ngi santaat Yàlla bu baax nag, di ziare mboolem jàmbaari Maam Jaara yi. Daanaka mun naa ne xam nañ ñëpp, waaye temps bi du ñu may ñuy dugg di lim, waaye ñu ngi am kontante lool goo xam ne Sëriñ Tuubaa rek lañ koy seereel. Soxna Jaara, bëgg nañ lool ci lii, ndax li ko tax a jógit nga xam ne bokk na ci muy mot li kóllëre rek lislaam, jaale mbokk mu fi jóge nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaar nga xam ne dégle maanaam bàyyee woon na ko batle ko, bokkoon na sa mbokkum jullit mu faatu nga dem jaale ji ko. Cheikh Sadibou Touré di kenn ci daara ji, dama ko waxee bis bi muy wàcc ab liggéey fii la toog ba 2 heures, 10 heures ba 2 heures fii la ko ne ci daara ji, avant timis la fi jógee. Ku ne xam na ne ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ci waxtaane mbaaxu Sëñ Tuubaa gi moo doon métier am. Am na taw feexeet bi mu fiy bàyyi ko ci loolu la ko fekk. Su ko defee kon moom ñëpp rafet nañ njort ci moom, di ñaan suñu borom defal ko tawfeex, yokk ko yërmande ak njëgal bu baax. Su ko defee ñu ngi ziare ñëpp, di ziare mbooleem daara ji ñëpp, ndax daara ji ñeenti kuréel la ngi fi yoo xamante ne bii yëpp dañuy yëkkati xasida. Yaakaar naa léegi rek ay kaamil yu bari wàcce nañ ko ci diggante bu gàtt, diggante bi ñuy waaj julli tàkkusaan ak léegi, kaamil yu bari jàng nañ ko fi. Li mu sindi di maa ngi ko doon saytuloo, waaye lu mu néew néew léegi war naa dem 313 yoo xam ne durus nañ ko fi léegi, te ñëpp ñu ko jàng ay tout tànk lañ, Ci barab bi lañ fàggoo loolu. Kon su ko defee ñu ngi leen di ziare bu baax, yaa Mbooji Jaw, soxna yaa Anta Diop, ngontu Maam Jaara, ak suñu yaay Seynabu Fall, beral nuyoo soxna Sooda Mbakke, moom Sëriñ Xaadim Awa Ba, ak mboolem jàmbaari soxna Jaara yi, ku ñu tudd ak ku ñu tuddut, ku ñu wax ak ku ñu waxut, ñu ngi siyaare ñëpp di leen dalal jàmm ci daara ju tedd yi ñu nekk di daaray Masaalikul Jinaan. Xam naa li ci des, jëwriñ Maam As ñoom bu ñu jëlee kaddu yi lu jëm ci liggéey fédération bi, ndax ku ne xam na ne ñu ngi waajal ziar màggalu Poroxaan, jàpp nañ ko. Am na yeneen liggéey yoo xam ne fédération ba nga koy doxal. Bu jëwriñ jëlee kaddu ñoom, incha allahu danañ gën a yaatu ci loolu. Su ko defee daal ñu gën a fonkaat soxna Jaara bu baax liggéey bi, ndax ni ko Maam Balla waxee léegi, sëriñ mu jaw paxa dafa waxoon ne yow mi am looy sàkku tam jafe la te nga bëgg ko, na nga ko ñaan soxna Jaara te dem fa mu nekk, danga ca dajeeg lu kawe la ko doon sàkku. Yaa naa ilan nay leen fasal bi jaar naa omru biha talxu ihsaanan fi ihsaana. Nañu dal, nañu dal, nañu dal. Bi ci desit bi ma ci gën a ñor sax doon na ma rëcc, muy carte yi nga xam ne carte fédération bi la ak rosi yi nga xam ne ay boole gi 100 la. Maa ngi ñaan ñi nga xam ne soppey Maam Jaara lañ, soppey Sëñ Tuubaa, waaye rawat nag soppey daara ji, rawat nag mbokki taalibe bi fi ñëw ñëpp, nga xam ne dañoo yaataloon bis bi ci ñoom ngir ñu teew fi, na ci ñëpp wecc ko ci carte yi. Bolog yi suñu alsaar yéen ñi ko yor, dugg leen ci mbooloo yi, dox leen ci mbooloo yi, jox leen carte yi ñu wecc ko ko. Fii ay murit a fi nekk, ñu yaakaar Sëñ Tuubaa te gëm ko rek fi ne. Te li ma wérte wóor ne ko Maam Balla waxee léegi, bu ngeen duggee seen biir carte yi du doy. Kon soxna Jaara du kenn du moom, ndax sëñ May Jax dafa waxoon ne jaaraaki doomam am ndam ñoo amit jërëjëf, moo jiitu soxna yi, doomam jiitu ñuy tuba yu. Kuy soxna Jaaraa ko gën, mbooleem ko sol tuba it Bambaa ko gën fopp fopp fopp. Wax jële wér gi dem na dayo. Kon day mel ne dañuy tënk rek. Waaw kay, su ko defee na ñëpp dal, ñu jox jëwriñ yi nga xam ne ñoo ànd ak soxna si, ñu leeral liggéeyu fédération bi.
Rahmaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali ya raja yakuni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi ak sunu waajur yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bu matale boo xam ne dañu ciy jiital xalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te dolli ko wér. Di ko ñaanal njabootuk Seyxul Xadim gépp, di ko ñaanal mboolem njabootuk lislaam, mboolem umma bi, di ci beral loxo nag sang yi toog ci sunu biir, tàmbalee ko ci soxna Sooda moom Sëriñ Xaadim Awa Ba, moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara, moom Seyxul Xadim. Soxna Sooda Mbàkke, ñi ngi lay siyaar bu baax Mbàkke, di am mbégte lool yaag sa mbokk mii nga àndal, te mu lay wax sama xalifa saa su nekk nga naan ko déedéet, yaay sama jëwriñ. Mbàkke, yal na Yàlla yàggal seenub ànd, yal na Yàlla yàggal seenub ànd te barkeel ko. Di siyaara bu baaxit ak a nuyu soxna Maam Jaara Mbàkke mi ci jataay bi. Yaakaar naa ne waa Caaroy sant Yàlla war na noo santati Yàlla ci gan yu màgg yii ñu am tey. Kenn ci njabootuk Serigne Touba rek bu yebaloon kenn ci jëwriñ ñi doy na, waaye ñu bàyyi yitte yépp ñëw teew fii. Waaye nag war na, ndax fii mooy daare Serigne Touba Xaadim Rasul di Masalikul Jinaan. Mbàkke Balla, noo ngi am mbégte lool di siyaare kilifa yi fi teew yépp. Baye Ndoye Lo ñu ngi koy nuyu, moom mi jëwriñu béréb bi, di ko siyaare te di ko jox wàccuwaayam. Waaye di siyaar Serigne Saalihu Kayre bu baax nag, ak mboolem nag ñi fiy jàng ak ñi fiy jàngale. Daara ji ku fi ñëw da nga xam ne la Serigne Touba taaloon ñi ngi koy gën a xam baat. Yal na ngeen cam ndam ci barke Seexul Xadim. Di nuyu soxna Anta Diop moom Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana, mi ngi ci jataay bi. Moom it fu soxna si nekk rek, fu mu yëkkati tànk mu teg fa tànk.
Moom it maamam ba waajuram Serigne Touba nee woon na ko fu ma nekk man nga ma faa fekk. Des doy na sëkk rek ñu ne ku tedd ki bi ñu demee ba gisatuñ ko, moo ko beesalaat ñu jébbal ko boromam Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana. Ñu ngi siyaare leeram gi fi ne mu soxna Anta Diop. Waaye di siyaare jàmbaari Maam Jaara yépp nag, fédération bi, rawatina suñu waajur yi nga xam ne léeg-léeg ñu ànd dem màjjaali, ñuy ay jàmbaar lool, liggéey bi ñor leen lool, daara ji ñor leen lool. Kon buñ ci tànnoon kenn muy sunu yaay Adja Mbooja, yaay Baye Faali, dana yóbbaale mboolem fédération bi. Yaay booy, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen massaw nag, ndax gis nañu coono yi ngeen di toggool. Ku ne xam na ne fii nu ñëw ci ku dëkk béréb ba sore, ñi jóge Tëngéej, ñi jóge Pikine, ñi jóge Parcelles, waaye nag soxna Jaara jar na ko de. Te coonaam ba mu dajoon, yaakaar naa ne kenn mënut a daj coono bu tol noone. Kon yaa na leen Yàlla fay, yaa na leen soxna Jaara fay, yaa na leen Sayxul Xadim fay. Di santaat soxna Maam Jaara, ndax bi mu nu woowee xamal nu ne sëñ Saadibu kat xam nañu taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci liggéeyub lislaam bi, ci toolub lislaam bi, am ko ci liggéeyub Sayxul Xadim bi. War nañ ko jàppal bis, dem massawu ji ak njabootam, ñaanal leen Yàlla teg ci ñoom loxo. Moom nag mu dajeeg Seexuna Seex Ahmadu Bamba. Baye Saadibu loolu rek lañ koy ñaanal, ndax moom la mayoon cër mag ñi nga xam ne dañ daan waxtaane borom Touba ba am ca cër bu kawe, moom ci la dëkkoon, muy waxtaane Seexul Xadim. Te sëriñ bi, bi mu laajee boroomam ne ko lan laa yóbbul sama ñoñ ngir du ñu ñee benn yonent, dana ko Ahmadu waxal sa ñoñ nañ may waxtaani. Baye Saadibu ci loolu la nekkoon ba Yàlla moom ko, yal na ko Yàlla dollee fay. Foofu daanaka du jaar ñuy gudd, ndax ak njabootam dañu fee nekk. Ba soxna si ñëwee ca kër ga, saafoon teg ay soxnaam, saafoon teg njaboot gi, ñaanal leen. Serigne Touba Touré mii ñu ngi koy siyaara bu baax, mi ngi may xamal léegi ne ma tabbi na ci liggéey bi, mottalee ko kóllëreem gi nga xam ne doxoon na waajuram ak soxna Maam Jaara. Ci koor gi rek bi ñu dajee fii, yëkkati na kàddu yoo xam ne keroog boo xoolee sëñ Saadibu mii da nga xam ne kenn la ci njabootu borom Touba gi. Yal na Yàlla doo leen koo fayal te defal ko fa mu nekk, mu dàqal ko fi mu bàyyi ko, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Mu mel ne nag li nu fi dajale laa bëgg ñëpp bàyyi ma xel te teewlu li waral daje mi, te muy liggéeyub soxna Jaara bi, muy liggéey boo xam ne nag dama ne boo bëggee dëgg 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 mbégum Cheikh Mamadou Muntaxa, liggéeyal soxna Jaara. Moo nu xamal ne selliti liggéeyal borom Touba mooy liggéeyal soxna Jaara. Moo tax mu ne Poroxaan boppam la fa tayale, maanaam moom Cheikh Mamadou Muntaxa nee na Poroxaan tayle na fi jëmmam. Te bokk yi nag ñun ñi fi daje ñëpp xam nañ ne bi ñu borom Touba di jox rendez-vous, lu coow li bari bari joxuñu ko fenn ci gox yi. Tu Poroxaan rek la ñu Seexuna Seex Ahmadu Bamba jox dox daje ne murit bu ne fa jàng as ndiir, boo ko fa fekkul dana la ko fekk di Poroxaan. Poroxaan nag moo yittee soxna si ak mbokk mi mu àndal di soxna Sooda moom Serigne Xaadim Awa Ba. Poroxaan joojee nag Serigne beenu xamal bu yàggul ne sëñ Bamba du fi jóg mukk, ndax sëñ Muntaxa moo ne fii la toog ci Poroxaan bi sëñ Bamba ñëwee ne ko jëyi loxo, mu téye loxoom, xelam di xalaat ba xam ndax mbaxana mi ngi ci boppam wala déet. Nee na ci la sëriñ bi roccee loxoom dem, foogoon na ne mboolem ñi ci jotaay ba gis nañ Sayxul Xadim. Kon ki nu xamal laa ne dëgg dëgg sëñ Bamba du fi jóge, muy kafaaneel baaxi almamata sarmada, kookaay Sëriñ Tuubaa sëñ Mamadou Muntaxa, waajur soxna Maam Jaara Mbakke mi toog. Bokk yi, nanu gën a laxasaayoon nag te ànd ak sunu xel, te xam ne mbégum sëñ Tuubaa dëgg ci alxuraan la ne, ndax xiraatuha kanzi wajaa'i wa izzati unitu biha kawni la dallahi sa sidqi. Boo bëggee am mbégum sëñ Bamba rek, jàppal ci alxuraan. Kon alxuraan rek moo tax soxna si jóg. Daara jaa nga ne lim ba fay jàng 550 la, 550 personnes ñoo fa jàng, waaye lim bi nekk ci biti ëpp na 500, ëpp na 500 yi ne ci biti te am yéene dugg. Te kenn ku nekk boo sañoon tey maam jaaram yépp Poroxaan la nu jëm. Soxna si nag yéeneem ja Moustapha, sëñ Moustapha Bassirou mu baax ma amoon, ay junni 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 di fa jànge, moom la bëgg a mottali ànd koog fédération bi. Soxna maam Jaara, yal na Yàlla mottali ab yéeneem. Soxna maam Jaara Mbàkke, dama ne yéeneem ji mu am bëgg ko ci Poroxaan, ca njabootu soxna Jaara gee nga xam ne bu fi nekkaloon boppam tey moo leen di jàng, seeni koddaay, seenug lekk, seenug naan, seeni lépp lépp moo koy warloo. Dama ne ku ci def sa dërëm, jël nga sa dërëm boobee teg ko ci loxob soxna Jaara. Nañ ci gën a góorgóorlu te laxasaayu ci. Carte yi nag ñaari carte la. Bu njëkk bi mooy carte fondation yi ndeyu askan wi. Carte yooyee jamono sëñ Moustapha Bassirou la woon, ñu di ko dagg ci at mu nekk, nga war koo beesalaat. Du da ngay dagg benn yoon carte rek dootoo ko dagg.
Waaye at mu ne da ngaa war a dagg carte, mooy wane ne kat yow mi bëgg nga Soxna Jaara te yaa ngi jàpp ci liggéey bi. Waaye nag carte fédération bii di wër di 200 mooy carte yi wane ne nag bokk nga ci mbooloom Soxna Jaara mi toog, te yaakaar naa ku nekk bëgg bokk ci mbooloom. Muy carte yi nga xam ne 200 rek la. Daara joo dem nag am na nuñ ko doxalee, ñii dinañ def 500 par weer, ñii danañu ko ëppal, waaye kenn ku ci nekk ak xëram fa mu toll ci sëriñ bi rek noonu lay jëfe. Waaye nag ñu xam ne Soxna Jaara lépp lu ci waay def yooyoon na ko, ndax moo jaayoon léppam jënde ko ngërëmal Cheikh Mor Anta Sali, jënde ko ngërëmal Yonent bi alayhi salaatu salaam, jënde ko ngërëmal boroomam ca Xuru Mbàkke ak fee ca Poroxaan. Moo tax Yàlla fay na ko tey. Bokk yi, liggéey baa ngi nii di liggéeyu alxuraan, daara jaa ngi nii, nunu gën a laxasaayuwaat te xiirtalu jëm ci liggéeyal Soxna Jaara. Bâtiment bee noppi, keroog bi ko sëñ Mahamadou Muntaxa Mbàkke xoolee, dana rëccuwul lu mu doon ameem Soxna Jaara, rëccuwul benn yoon moom sëñ Muntaxa lu mu doon ameem Soxna Jaara mi toog. Ngir lan? Jëf ju réy ja nga xam ne jëf na ko ca Poroxaan. Ku ñëw ca Poroxaan, ca daaray alxuraan ja, ba xool bâtiment ba, doo def lu dul gën a soppaat soxna si toog. Yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaayam. Bokk yi, liggéey baa ngi noonu nag, carte yaa ngi noonu, reçu yaa ngi noonu, di 100 rek. Ku ci tàbbi, tàbbi nga ci liggéey bi. Carte yaa ngi noonu, ku ci dagg bokk nga ci liggéey bi. Waaye bokk yi, mu mel ne daara ji at mu nekk nag day àndandoo ñu waaje Masaalikul Jinaan ca daaram ja, ngir lan? Dem ci Serigne Mahamadou Muntaxa Mbàkke ca Touba Daarul Minan. Ñu waajaat ko ren, mu war a doon le 12 novembre bii ñu dëkkmal, mu doon ziar annuel boo xam ne ziar bi ren daa am tawféex juñ ci dajeel ngir bâtiment ba noppi, soxna si daa war a jébbalaale sëñ Mahamadou Muntaxa Mbàkke caabi ja. Loolu nag yaakaar naa ne képp ku bokk ci fédération bi, képp kuy membre, yaakaar naa ne am na yéene teewe loolee. Kon bokk yi, nanu gën a laxasaayuwaat. Kon fépp fu daayira nekk, jëwriñ ne fa, na gën a laxasaayu, dajalewaat ay membre am, fexe gaaw defar ab listam, te nanu ko leerale ci ku bëgg a dem ci kaar bi mu xamee ko noonee di 5000 rek. Yenn 2000 moo jëm ca addiya ja jëm ci sëñ Mamadou Muntaxa. Yeneen 2000 mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy jël. 1000 bi ci des mooy xéewal gi nga xam ne moom la ñuy defar ngir ñëpp mën cee barkeelu, di membre bu nekk 25 000. Loolu nag yaakaar naa ne daaw jëloon nañ juróom-ñeenti bis te mbas mee taxoon. Ren nag am na nu yéenee am 10, yal na ko Yàlla mottali. Am na nu yéene mbooloo mi demoon daaw, yal na mbooloom ren mi ëpp ko. Am na nu yéene la nu yóbbu woon daaw, am na nu yéene yóbbu lu ko ëpp. Ndax kat sëñ Bamba amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Darajati taalu wala sa tan xafit wa man naha minal wara xaf di xufit, moo ko wax. Moo tax képp ko jàpp ne yoonu murit day gën di wàññi ko, yow ci naqa rek ngay nekk. Ndax Masaalikul Jinaan noppi na, ñu song université bi. Léegi mu noppi, ñu tàmbali jàngale, ñu songati leneen. Sëñ Tuubaa liggéeyam bépp ca kanam rek la jëm. Kon bokk yi, bokki caaro yi, amati ngeen tawféex. Tawféex ji mooy njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Dama ne sax léeg-léeg bu dee soxla nga ñaan dëgg, fexeel ba jege soxna yi. Ci ñoom la sëñ Bamba gën a gaawe de, soxna yi. Te la mu saf ko ko macca ko xam. Ñi ngi may dee ci suba koo xam ne da doon sàkku di xëccoo dara, waaye ba mu jëflanteeg Soxna Jaara, dana ko jox naa la la nga doon sàkku. Te loolee nag tey la fi gën a nekk, tey jii la fi gën a nekk. Dama ne
Moom fu mu toll day yëngal Baay Faal. Seynabou Fall, jëlal këll bi. Damaa bëgg ngeen jox ma addiyey Maam Jaara Buso. Damaa bëgg ngeen jox ma addiyey Soxna Jaara. Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, jëf jël. Maam As, yow li nga wax sax xamoo ko, ndax man lii nga wax dafa am lu ma ca xam. Ndax kat man sama doom dafa tukki am ci àll bi juróom, ëpp na sax 15 at. Kere ba ma jàppanteeg soxna Maam Jaara Mbakke mii, mu ñaanal ma ci sama doom ji am ay kayit ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënu ma cee yegg. Dama ni góor ak jigéen, mag ak ndaw, jox leen ma addiyey Soxna Jaara Buso. Ay ca murit, ay ca murit, jëf jël, lu waay jëf rek yaa ko moom. Ay ca yéen waa Caaro yi, dama ni yéen raw ngeen, barke Cheikhul Khadim raw ngeen, barke Sëñ Bamba. Ay ca murit, ay ca yëngu mu
Ban sala alayhi la siyutil masiyati. Li waral ku dajeeg ñoom, boo leen bëggee wala nga siyaar leen wala nga jox leen haddee, texe ñeel na. Mu ne naaloo bi xafin rasulul Mustafa rutaban. Serigne Touba ne dañoo royoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Roy gañu roy yonent bi, ci la ñu jëlee ay daraja ak i martaba yoo xam ne ku dox ba dajeeg ñoom, boo leen bëggee wala nga liggéey leen, texe ñeel na. Yal na bokk ci suñu jataay bi. Kon nanu gën a laxasaayuwaat te xam ne liggéeyal Soxna Jaara rek a fi ne. Liggéey bii nag day liggéey bu sell boo xam ne du daayira boo xam ne it ñu wàññi coow li tuuti.
Dama ne yaay booy, soxna si daf may faral di wax ne bu nu toppit neexitu daara ji wala ñu topp neexitu njàng yi léeg-léeg bay fàttali nu indi ci àdduna. Wa maa xalaqtul jinna wal insi illaa liya'buduuni. Soxna Maam Jaara Mbàkke nee na Yàlla lenn rek moo tax mu indi ñu ci kaw suuf ngir nu jaamu ko. Kon daara ju mën a doon na ñuy fàttali njaboot gi ak taalibe yi ak soxna yi ne li tax nu mën a jariñu ëllëg mooy nu am xalbin salim. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi xalbin salim. Jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm la ci nga mën a jàlle. Soxna Jaara mii nga xam ne moom lay liggéeyal muy maamam, lu mu am jaamu Yàlla ko ko may. 33 at rek la dund, 1833, 1900, 1866, di 33 at moom la am. Waaye de 33 at yaa ak ñett liggéey na fi loo xam ne àddina dootu ko fàtte. Kon yaay booy, lu daara yi neex neex neex, na ñuy fàttaliku waale ki nga xam ne moonu moom, ki nga xam ne moonu sàkk, ki nga xam ne moonu amal, te di nu wërsëgal, te di nu dundal, te di nu fi jële, muy buur bi subhaanahu wa taala. Soxna si nee na na ñuy bàyyi xel bu baax jaamu Yàlla, na ñuy bàyyi xel bu baax julli juróomi, na ñuy bàyyi xel bu baax ndigali borom kër yi. Ndax yonent bi moo wax ne jigéen bu jullee julli juróomam, woor weeru kooram, sàmm boppam, ñeenteel bi mooy am ngërëmal borom këram, ñu ubbil ko juróom-ñetti bunti àjjana. Wala taroomi taatallahi bila taati sawji kii taxi silxullah. Sëñ Tuubaa nee na soxna Penda Diop, bu sàkkoo topp Yàlla ba fàtte fexe am sa ngërëmal borom kër, ndax fii sa borom kër gërëmagu la, Sëñ Bamba nee na soxna Penda Yàlla du la gërëm. Kon na nga fexe am sa ngërëmal borom kër. Yàlla yal na ko Yàlla def, yal na leen Yàlla defal jàmm te defal leen tawféex te defal leen taysiir ci liggéey bii ngeen di liggéey soxna Jaara lépp, yal na ko Yàlla nangu. Soxna Maam Jaara ak soxna Sooda moom Serigne Khadim Awa Ba, yal na Yàlla yàggal seenu ànd ak soxna Anta Diop moom Cheikh Mouhamadoul Amine Diop Dagana. Ñoo ngi siyaar sunu waajur yëpp ak mboolem fédération bi ak soppe yi ak jàmbaari. Wasalaamu aleykum, axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daaray Masalikul Jinaan. Ñu doon sàkku rek, comme soxna si day kilifa, bàyyee ko fu sori, romb daara yu bari, ñëw ba ci suñu daara ji gane si ñu. Ñu doon ñaan rek ngeen teewlu tuuti rek ci lenn loo xam ne tax na koo jóge foofu mu bàyyeekoo ñëw fii, ngir ñu am yee ay kàddu yoo xam ne kàddu ndigal la bàyyeekoo ci moom, ngir ñu leeral lenn ci liggéey bi nga xam ne soxna Maam Jaara Mbàkke mi ngi koy liggéey jëmale ko ci daaray Poroxaan ji. Kon nag ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi soxna Sooda Mbàkke moom Sëriñ Xaadim Awa Ba mii toog, nga xam ne mooy suñu kilifa ci jotaay bi. Bu ñu noppee it ñu teg ci soxna Maam Jaara Mbàkke mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def ci Poroxaan. Di nuyu nag képp koo xam ne ak di leen masawu, ndax daara ji xaw naa làqu lool, waaye gis nañ yitte gi ngeen ko jox, ku nekk bàyyee ko fu nekk, muy jëwriñ yi nga xam ne teew nañ fi ngir ñëw ànd ak soxna si mu ñëw ziyaar Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saadibu Touré, njabootam gi war fee mën a leeralaale lenn ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey boobu ba tey. Di nuyu ñëpp nag, di fàttali lenn ci gan ñi nga xam ne tey jii dañ fee teew, muy soxna Maam Jaara Mbàkke bintu Sëriñ Muntaxa. Dafa jot ndigal ci baayam bu tedd ba, muy Sëriñ Isaaxa Mbàkke Bachir, moom mi nga xam ne mooy président administrateur daara ja nga xam ne mooy daaray Poroxaan, ngir mu boole, maanaam ñu koy wax ci tubaab fédéré lépp loo xam ne liggéey la bu jëm ca daaray Poroxaan ja. Fédération boobu nag moom la ñu taxawal, mooy fédération daaray Maam Jaara yi ngeen gis colis vert yi, nga xam ne képp koo xam ne bokk nga ca rek mu doon mandarga woo xam ne moom la ñuy mandarga woo. Loolu moo waral yitteem mu doon liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey, te sama jëwriñ Maam As Lo jaar ci sànq. Ñun nag ndigal li ñu jot mooy di yaatal liggéey bi nga xam ne moom lañ fay liggéey. Ku ne xam ne daara ji ca Poroxaan am na 550 Maam Jaara. 500 Maam Jaara yooyu ak 50, gis nañ ne la nekk ca liste d'attente ba moo ëpp la nekk ca daara ja. Te ci kaw loolu gis nañ ne ñi nga xam ne soxna Jaara yi nga xam ne seeni tur day nekk ci liste d'attente bi, Ñu toog ba nga xam ne seeni at dafay weesoo dugg daara day am, ñu bu su ko defee ñu dem defi ji leneen te waroon na mën a am yéene dugg ca daara ja. Daara ji nag nekk lu soxal sëñ bi, ndax sëñ Moustapha Bassirou, yal na Yàlla yokki leeram, képp koo xam ne am nga soxna Jaara mu nekk ca daara ja rek, xam nga ne lim la defal du lu ndaw, ndax yor sa doom ca daara ja di ko jàngal alxuraan, laajoo ko dërëm, yaay faj, yaay dundal, yaay tëral, te xale yi condition ya nekk ca daara ja moo gën sax condition yi nga xam ne ñoom ñi ngi ko amee ci seen kër waajur yi. Ku sañoon it sa doom tàbbi ca daara ja. Kon liggéey bii ñuy liggéey, liggéey bu noble la. Ñuy wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa tàbbi ci liggéey bi, am na màndarga boo ciy tàbbee, muy carte yi nga xam ne suñu jëwriñ ji léegi mi ngi ko doon wax, muy carte fédération bi. Dañuy leeral ñaari façon carte moo am. Dafa am carte fondation, am carte fédération. Carte fondation bi mooy carte bi nga xam ne at bu jot bu màggalu Poroxaan jotee moom la ñuy dagg 400. Carte boobu nag jotewul dara ak liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey, ndax loolu soxna Jaaraan ci woo ñëpp ñu di ko itteel di ko dagg at mu jot. Waaye ku ne xam ne 400 yorul xale boo xam ne 10 weer lay def ca daara ja, ndax 10 weer yooyu muy def ca daara ja, xale bi dana dund, xale bi dana fay courant, xale bi dana fay fóotkat, dana fay ko koy léttal. Te ñun kat 400 dong la ñuy joxe at mi ne yëpp. Ku nekk war ngaa mën a xool dépense ba nekk ci sa kër ak 400 ya ngay def ca biir daara ja. Kon nag ñuy woo ñëpp ñu gën a farlu ci liggéeyu soxna Jaara Mbàkke bi, ndax soxna Jaara kat daf ñoo dimbale. Daan nañu bëgg a def liggéey ci daara ja, waaye nag dañ daawul gis bunt wala da nga daawul gis loo xam ne lu wóor la loo mën a dut sa baaraam. Waaye kat moom Mbàkke Bàlla dafa ñëw indi ñu système boo xam ne macha Allah, ndax lépp loo joxe ca daara ja boo demee teg ci sa baaraam. Ndax fi nekk nii ñun dañoo defal benn programme boo xam ne yeesal daaray Poroxaan ji la, ndax bu ñu yeesalee daaray Poroxaan ji fazalika kat xale ya nekk ca biti xëy na dinañu mën a tàbbiwaat, ña fa nekk it ñu teg leen ci condition yu baax. Ci kaw loolu la ñu ut ay di fa tabax ay bâtiment, bâtiment yoo xam ne fi mu nekk nii am na ci yenn yoo xam ne noppi na ba nga xam ne ziar bii ñu doon wax léegi buñ demee dinañ jébbal Sëriñ Mouhamadou Mountakha caabi ja. Ñun ñii nga xam ne ñun ñooy waa fédération taxawal nañ fa benn bâtiment boo xam ne pour jàngalekat ya. Bâtiment boobu mi ngi toll ci 76 millions, te ku ne xam na ne 76 millions yoo taxawal lu matul at. Kon gis nañ ne xëy na liggéey bi jàmbaar yi ay jàmbaar lañu. Kon ñun li may wax léegi ne ñaar dërëm yeeg dërëm yooyu ñuy booloo di ko def ci fédération bi neenul, ndax xam nañ fa muy jëm. Beneen bi ci des muy leeral carte bi. Carte boobu moom ngay am ngir mën a tàbbi ci fédération Daaray Maam Jaara. Boo tàbbee ci fédération bi nag am na leneen loo xam ne moo la warloog fédération bi, muy boo jëndee carte bi ba pare weer bu dee bu nekk da ngay tàbbal ci benn compte 500. 500 yooyu dañ koo tas, ñu ne 500 yooyu benn 200 bi mi ngi dem ca liggéey ba nga xam ne ñun moom la ñuy liggéey ca daara ja. Benn 200 bi Sëriñ Isaaxa Mbàkke dafay indi lu baax muy parrainage. Parrainage kat mooy ndeyoo soxna Jaara wala nga baayoo ko, te boo ndeyoo soxna Jaara wala nga baayoo ko da ngay bokk ca lay dundal soxna Jaara bi. Ñoom kat parrainage bi 3000 la ñuy laaj, waaye soxna Maam Jaara Mbàkke ci yërmandeem ak xam ne jamono dafa metti mu ne nan ko tas ñun jigéen ñi, ndax gis na ni ñuy defee ay tontine. Weer bu dee bu jot boo joxee 200 sa morom joxe 200, bu ñu ko dajalee ba mat 205 muy 3000 ñu daal di ndayoo benn soxna Jaara. Loolu kan ndimbal la, ku ko amit mën a joxe 3000 da nga koy joxe, su ko defee nga am yeneen i soxna Jaara. Loolu it ñun daara ji ñu ngi koy def. Beneen téeméer bi ci des, ku ne xam ne am mbooloo na ko sëñ Cheikh daan waxee, sëñ Moustapha daan waxee, ab daayira bu ne bu ñu àndee dañuy am, dañuy def loo xam ne mooy social. Kon social boobu it soxna Maam Jaara Mbàkke mi ngi koy def, ñu ngi ciy dimbale ay nit yu bari, ñu ngi ciy jàppale nit yu bari, tàmbalee ko nag ci suñu bopp ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir fédération bi. Kon loolu dafa bokk benn pàcc la boo xam ne ci liggéey soxna Jaara bi ñu ngi koy def, muy carte yi ngay jënd 200 ak 500 yi nga xam ne ñun ñoo ngi koy wéyal. Beneen bi ci des mooy bâtiment yooyu nga xam ne tàmbali nañ ko faa taxawal. Fi mu nekk nii am na ay mbokk taalibe yu bari, keroog bi ñu defee suñu assemblée générale ba pare ñu ngi tàbbi si ñëw di laaj nan lañ ci yittewoo ngir mën cee bokk. Waaye fédération bi it daf cee bëgg a am taxawaay bu am solo. Taxawaay bu am solo bi mooy caabi yi nga xam ne fas yéene ko yoon jébbale sëñ Mouhamadou Mountakha le 12 novembre. Buñ ko jébbalee ba pare dañuy sàkkuwaat ci moom ndigal ngir mën a taxawalaat yeneen beneen bâtiment boo xam ne ñun fédération bi ñoo ko bëgg ak képp ku ci bëgg a ànd rek ñu ànd kook ñoom, ndax mu doon liggéey boo xam ne bu noble lañ bëgg a def. Loolu daal bokk na ci yenn ci liggéey yi nga xam ne Loolu day liggéey bi nga xam ne fédération daayira Maam Jaara bi ñu ngi koy liggéey àndandoo kook soxna Maam Jaara Mbàkke. Ñuy gis ne liggéey boobu bañ ko tàmbalee ba tey kat am nañ ci tawféex, am nañ ci tawféex bu baax a baax, ndax liggéey bi dafa tasaaroo jóg ngir liggéey bi mën a nosu. Sëñ Moustapha Bassirou ba muy taxawal daara ja, xàmmewul Maam Jaara mi sant Mbàkke ak Maam Jaara meneen. Dafa bëgg Maam Jaara yëpp bokk doon ay njabootu daaray Poroxaan ja. Ci kaw loolu, yenn saa yi nga gis daayira yi bu màggal Poroxaan di waaj, ñu ut ay vax. Vax yooyu ñuy wut di ko yóbbu, nañu xam ne bu ñu yeggee lu ci bëri soxna Jaara yi mënuñu koo yittewoo. Yenn ci tissu yi nga xam ne ñu ngi koy yóbbu ca daara ja, soxna Jaara yi mënuñu koo yittewoo. Ndax benn soxna Jaara duñ ko solal vax wu xonq, solal ki ci des wu jaune. Bu nuy sol wert, ñoom ñëppay niroo wert ba. Bu nuy sol weex, ñoom ñëppay mën a sol weex ba. Ku xam 500 soxna Jaara ak 50, boo leen yóbbulee ñaari bopp vax, buñ demee dañ koy teg ca magasin ba ba mu yàqu, waaye duñ ko jox keneen. Kon nag loolu daayira yi tamit ngeen bàyyi ci xel. Looloo waral fédération bi tax ñun fédération bi dañuy ba ñu demee ci Serigne Isaaxa, dafa ne dee yegg leen ba ci ñoom, ngeen laaj leen lan la ñu gën a ittewoo. Loolu bokk na ci li nga xam ne day nos liggéey bi. Bu ñu sañoon daayira bi nga xam ne jokk nga ci fédération bi, bu màggalu Poroxaan gi dee jib seeti, ngay ñëw ci réunion yi jëwriñ yi, ñuy xam lan la daara ja gën a yittewoo, ñuy fexe di fexe loolu di mën a antu ngir ñu koy yóbbu ca daara ja. Loolu daal xam naa ne bokk na ci yitte bi nga xam ne yitte daara ji bu njëkk la. Beneen yitte bi ci des mooy fédération bi bëgg naa jàppale waa daara ja ci dundub soxna Jaara yi. Ndax buñ ñee dañuy ànd ak ñoom ci yeesal daara ja, duñu ànd ak ñoom ci yeesal daara ja rek baleen, mais dañuy àndandoo ak ñoom ca nañu yoree soxna Jaara ya. Ndax ku ne xam na ne lu tolloog 550 du daara ju ndaw. Boo ca bëgg a dolliwaat ay ndongo, faaw nga jëlaat yeneeni matuwaay ci jàngalekat yi, ci dund bi ak ci nekkin wi. Loolu it du da ngay tabax bâtiment ba rek wan ko ginnaaw. Kon war nañoo gën a mën a taxawaay, jàppaat laxasaay yi. Lépp lu waay doon def nga xam ne dañuy tàmbali rek waaye matagul, ndax liggéey bi liggéey bu noble la, te ku ciy def sa dërëm, yéen jàngalekatu alxuraan yeeg ndo sëriñu daara yi yéen a ko gën a xam. Sa dërëm booy def ci alxuraan, ku ne xam na ne ta réerut, ndax fi nekk nii macha Allah ab jàngalekatu alxuraan rek a jarañee. Kon nag nga jël sa dërëm, mënoo jàng wala mënoo koo jàngale, nga di ko ca def, da ngay tolloog yiw yow ak ña ko fay def. Kon nag na ci ku ci nekk bàyyi xel, ñu bàyyi xel ne liggéey bi du jënd carte bi. Te carte bi ñu leen di wan léegi muy carte fédération bi, dañoo war di ko renouveler at mu jot. Comme ni ngay demee Poroxaan jënd sa 2000, bu 1000 francs bi it noonu ngay def. Ndax yu 2021 yi am na ñoo xam ne 2021 lañ jëndoon te ba tey boobu la ñu yor. Da ngaa war a changer jënd bu 2022 bi. Incha Allah bu 2023 ñëwee nga jënd bu 2023 bi. Ndax comme ni ko sama jëwriñ waxee léegi, loolu moom mooy tax liggéey bi dox, ndax loolooy tax liggéey bi mën a wër. Dëgg la nag, kol yi rafet na, mbubb yi rafet na, waaye it ñuy jàpp ci liggéey bi. Te soxna Jaara daf ko, soxna Maam Jaara Mbàkke daf ñu koo yombalal, ndax da koo tasaare. Xam nga ne 500 boo dee def bëccëg 10 dërëm sax, weer bi di nga am lu ëpp 500. Kon nag ñun soxna yi, li ñuy jënd ci connexion par jour, ñun soxna yi li ñuy def ci ngénte yeeg xew yeeg nangam, nañu gën a farlu ci liggéeyu soxna Jaara bi. Ndax xam naa ne liggéey boo xam ne ku toll ne Sëriñ Mouhamadou Mountakha bu nee liggéey bii moo ko gënal lu mu am, kon ñun ñi war nañ caa mën a def suñu waar. Sëriñ Moustapha Bassirou ba muy dund, yal na Yàlla yokki leeral, danaa wax ne soxna Jaara yi ñoo ko gënal njabootam, soxna Jaara yi ñooy ay njabootam. Ku am soxna Jaara mu nekk ca biir daara jaw dina xam lu baax li may wax nii, ndax daawul bëgg am soxna Jaara sax bu ñu yëkkati bant teg ci digg ginnaawam, waxatuma laa nag ñu koy def leen. Lu mu mës a am rek ci soxna Jaara yi la ko daan xalaat nu mu leen koy defee. Kon nag ñun loolu warta def ci suñu loxo muy naax saay wala muy am dara loo xam ne dañ ko ciy rëccu. Soxna Maam Jaara Mbàkke mi ngi woo ñëpp ci liggéey boobu, di xam ne ku lu ko waaye mën a jàppalee nga jàppalee ko ko ci liggéey boobu moo ko gënal. Ndax liggéey boobu de fi mu nekk nii moom rek la def yitteem, amul beneen yitte bu dul liggéey ba ca Poroxaan. Fi mu nekk nii nag bâtiment taxaw na, waaye nag dañuy wax ne liggéey ba du jeex, ndax bu bâtiment ya jeexee dund gaa nga fa, yeneen a nga fa, defaraat foos yaa nga fa, ndax foo dolli ay nit war faa mun a dolli condition de vie ya. Ñoom soxna Jaara ya fa nekk dañuy fay courant, te loolu lépp da daan jóge ci gafag ak sëñ bi. Fa ndeyu daara wala bàyyi daara, ku ko mënal sa bopp jarul sax ngay xaar fédération bi. Bu weer bi dee bi jotee dugalal sa 3000, loolu ca dund soxna Jaara ya la jëm. Leneen li ci des mooy la nga xam ne moo fay ne, dama koy faral di wax saa yu ma toogee yor micro, muy soxna Jaara yi 18 million la ñuy dundee weer wu jot.
Te fi mu nekk boobu bañ koy dundee boobu 500 lañ ca dolleekuwaat na 50. Kon xam ngeen ne loolu war naa mën a dolleeku. Kon nag ñun ñëpp nañ ci gën a def itte, gën cee def suñu yitte. Di leen ñaan carte yi ngeen jëndaat, ñi nga xam ne jëndoon nañu ba pare, ñi nga xam ne tamit jëndaguñu ñu jege ñi nga xam ne ñooy ndawi Soxna Jaara yi, mooy ñee nekk ca taabal ja. Numéro téléphone yi boo ci wootee, ndax fan yi ñi ngi dugal benn affiche boo xam ne dañ cee wane ziar bi nga xam ne moom la ñu war a dem amali ko ci kanamu sëñ bi, ndax ziar boobu it ci liggéey bi la bokk. Ndax ku toog atub Yàlla war ngaa mën a dem yeesal sa njébbal ci sëñ bi, yeesal ko sab liggéey, mu joxaat la yeneen, sant la yeneen ngir nga mën a continuer, ndax yaakaar naa murit noonu lay doxee. Numéro téléphone yooyu ci ne, ku ko jëfandikoo ngir bëgg ci carte yi, boo ko defee dinañ la ko indil. Ñun ñii nekk ay jëwriñ nekk ci wetu soxna si it, ku ci jokkoo ak ñun it dinañu fexe nan la ñuy xam pour nga dem ci carte gi. Beneen bi ci topp mooy képp koo xam ne xam nga koo xam ne Yàlla baaxal na ko wala Yàlla may na ko ak koom gu mu mën a jàppee ci daara ji, boo jegee soxna si dina fexe moom mii xeebul fenn, ku bu ko waay woo ci mu dem ci liggéeyu daara ji dana ca dem. Loolu rek lay déglu suba ba ngoon. Saa yoo ko nee nañ dem ci liggéeyu daara ji, moom pare na. Képp ko xam ku Yàlla baaxal ku mën a jàpp ci daara ji, soxna si mi ngi lay tàllal loxo ngir nga àndandoo ko ak moom, ndax bâtiment ya bii ñuy waaj a tàmbali presque cent et quelques millions la, 200 millions yu manqué tuuti la, te fédération bi ñoo ko fas yéenee liggéey. Ndax soxna Jaara mii day wax ne lépp lu nu sumb rek dañ ciy ànd ak ngërëmu sëñ bi, ànd ci ndimbalu soxna Jaara ngir mën koo tàmba du pare. Du dari de, du dari alal ja daa nekk ca kees ya, waaye da koo yaakaar ci jaam Yàlla yi nga xam ne dañoo bëgg lu baax. Looloo tax mu ciy woo ñëpp. Incha Allah liggéey baa ngi noonu, te foofu lañ koy commencé def ko foofu. Kon na ñu gën a farlu ci daara ji, mu mel ne ñu dañoo bëgg da Poroxaan mel ne Touba ca kanam. Lépp loo xam ne fédération yi àndandoo nañ ko, sos nañ ko, ñu yëkkatindoo ko, daaneel ko bu soobee Yàlla. Xam naa ne foofu laay wàccee kàddu yi rek, su fekkee fàttewu ma dara rek, di tuub tey jéggalu. Bi may commencé damaa waroon a commencé nuyu jëwriñ yi, muy suñu bàyyi Ndoy Loo mee toog, nga xam ne moom la ñu fekk si ci daara ji. Comme niñ koy waxee rek, man ci dëkk bi laa juddoo, fii laa yaroo, dem këram a tax a génn dem ci dem feneen. Kon nag ñun waa dëkk bi liggéeyal Sëriñ Touba rek la ñu xam. Kon nag waa daaray Masaalikul Jinaan, yaakaar naa ne kenn du leen jiitu ci liggéey bi, yàgg nañ cee nekk, waaye nañu gën a nasaat pas-pas yi, gën a farluwaat, gën a yokkaat suñu pas-pas ci liggéey bi. Ndax bu njëkk dañu daan wax ne fu ñu tuddee ñaari daayira teg nu ci ñuy ñett, waaye nañu gën a taxawalaat laxasaay yi ngir gën a mën a fañ ñu daan xaar rek ñu fekk ñu fa. Di nuyu sama yaay Loota, di nuyu sama yaay Anta, ñi ngi nuyu ñëpp. Gis nañ suñu yaay yi fi toog yëpp, di leen masawu ci coono beeg toogaay yu yàgg yi. Kon nag ñi ngi ziyaar ñëpp. Ah, di nuyu waa Axlu Majjal, man Axlu Majjal laa bokk. Di nuyu ñëpp, di ziyaar. Du ma fàtte ndawi soxna Jaara yi, macha Allah, ndax ay liggéeykat lañu. Di woo tamit waa daaray Masaalikul Jinaan. Soxna Maam Jaara am na kuréel goo xam ne ndawi soxna Jaara yi lañ ko tuddee. Kuréel googu fépp fu soxna si di dem dañuy ànd ak moom. Bu ñu demee yi jéem a tasaare liggéey bi, xamle liggéey bi, jéem faa récolter ay addiya loo xam ne ci liggéeyu soxna Jaara bi rek la dem. Képp ku ci bëgg a bokk, boo jegee jëwriñ sëñ Saliou Kayre dina la boole ci groupe bi, nga xam ne lépp lu ñuy def di nga ko xam, mën cee bokk ànd ci. Jëwriñ sëñ Abdoulaye Diop a ngi fee ak jëwriñ Madieng, ñoom jëwriñ yi ci des Alassane, jëwriñ Madieng Ndaw ak jëwriñ Basirou Cissé ak Basirou Sène. Ziar nañu ñëpp, ñi ngi tuub tey jéggalu ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanamu kilifa yi tedd yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dégg nañ kàddu yi, yaakaar naa ne ñi fi toog ñëpp teewlu nañ kàddu yi. Dafa am rek lu ma fàtte woon, damaa bëgg ñëpp dégloo ma xel, ndax ziyaaru daaw bi daa am coono yuñ ci toggoo woon. Muy dafa am numéro buñ joxe ngir ñu war cee dugal, numéro boo xam ne dañ koo joxe ngir jëwriñ ju dajale ay paasam ak addiyam, ci numéro boobu la ko def. Bu ko dugalee ci sama numéro daf may sonal, bu ko dugalee ci numéro soxna Maam Jaara da koy sonal, bu ko dugalee ci numéro soxna Aysatu da koy sonal. Kon noonu nu ko tërale ba kenn ku nekk ñu bëgg nga jaarale fii sa addee. Teyit daara ju nekk mayuñu kenn lu dul mu jaar ci jëwriñam, mooy buntu ba. Daaw da ngay gis jenn daara lu mat 5 nit, kenn ku ne envoyé la, te loolu bu yàggee day jaxasoo. Kon li may yalwaar ngir jëmmi soxna Jaara.
Mooy numéro bii nga xam ne dañ koo joxe, mooy 78 296 64 72. Numéro bi moo ne ci tableau bi, affiche bi. Am na Orange Money, am na Wave. Jëwriñ ju teel a dajale liste bi nga xam ne tey liste bi nañu dimbali balaa weer wee dee liste bi mën a ñëw, ndax nombre car yi ñu war a jël, faw nombre personne bi ñoo ñëw teew, ñu mën a xam ñaata car la ñuy jël. Bu ñu demee ba jël ay car ba noppi, nga bëgg a am ñu bëgg a dem, ñu ne la kat tëj nañu, yaa ko def. Dafa am nombre car yoo xam ne ñi ngi wax ak ñu yor car yi, te car yi dañoo bëgg mu méngoo niroo yépp doon benn, mën a bakkane. Jaara ci Soxna Jaara, Sëñ Muntaxa moo ne selliti liggéeyal Serigne Touba mooy liggéeyal Soxna Jaara. Kon nañu gën a góorgóorlu, nañu gën a laxasaayu, nañu gën a takku. Daara ji am na daara yoo xam ne léeg-léeg jëwriñ ya ak ku topp ci jëwriñ ya rek kay dox. Am na ñoo xam ne doxin wa yeex na, te am na daara yoo xam ne ba nu juddoo yàggul, waaye ñi ngi dox doxin woo xam ne wax dëgg Yàlla daara yi ñu fi fekkoon ñu ngi leen di gën a def ay jéego. Kon nag nanu gën a laxasaayu waat, gën a góorgóorlu te xam ne liggéey Soxna Jaara nag jot na ak fi jamono toll, wane waat ay jikkoom ak meloom ngir ñëpp mën a jariñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di ko sant kaddu yi Mbàkke Balla, kaddu yi kaddu cant la ci turu njabootu Cheikh Sadibou Touré yépp, ndax sa ñëw bi maa ngi woon Touba tey, waaye li tax ma ñëw mooy liñ ma wax ni soxna Maam Jaara daf fiy ñëw te daa ñëw ngir jaale si Cheikh Sadibou Touré. Kon nag Mbàkke, ñoo ngi lay sant bu baax. Kóllëre gi nga sëkk ak Cheikh Sadibou Touré matal nga ko. Ñun njabootam ñoo ci des sunu kóllëre ak yow. Bi ñuy dégg sa tur dem sa kër Poroxaan yàgg na, ndax dañoo am bokk fondation bu ñuy wax Murit Safar fépp. Waaw, loolu de sët sëñ Ahmad Lamine Gaye la ni la fondation bi dañuy dem ci daara yi Soxna Jaara yóbbu ay dàll ak couscous, ndax boobu Soxna Awa Dem moo ñu wax ni ginnaaw day daje koor gi te Soxna Jaara yi dañuy soxla couscous boo xam ne dañu koy xëddee. Keroog bi ñu demee sa kër lañ dal. Kon nag ñoo ngi lay ziyaar bu baax, di la sant bu baax ci teewaay bi. Cheikh Sadibou Touré mi nga jaale si nag, murit saadix la woon, ku dëggu woon la ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Daa liggéeyal Sëñ Tuubaa ba wàcc si liggéey. Loolu nag mooy xandoor bu demee ci waar wàcc na. Sëñ Naar Mamor Mbaye daf maa invité woon Touba TV, Cheikh Sadibou woote ni Mamor sama jëmm rek nga invité foofu. Daal di koy wax ni ko xam naa ni sax léegi ma dem retraite bàyyi ko terrain bi. Ndekete boobu lii la may junj. Yàggul dara ñu dem julli ji korité, mu ne ma Touba bu ñu demee yaay jiite ma xutba. Bi ñu demee ma jiite mu xutba. Ñuy julli ji tabaski bii paase, mu ne ma Touba bu ñu demee yaay jiite yaay xutba. Ndekete boobu tàggatoo la. Mu woon ma ni ma Touba, ma ni ko Mbakke, mu ne ma sama xel dal na, ndax bis boobu yegg na ba ni Mamor Mbaye sama doom jooju sagal na ma, siggil na ma, li muy waxtaan ci Sëñ Tuubaa yéem na ma. Kon dañuy santaat suñu borom ci dogal bi. Li tax ñu koy sant mooy samaam Sëriñ Tuubaa nee na: yaa rabbi in ahtaytani fa shukru wa in manaxta faridan wa sabr. Yàlla boo ma mayee ma sant, boo ma xañee ma muñ te gërëm. Samaam Sëriñ Tuubaa nee na samay mbir Yàlla laa ko dénk, lu mu dogal ci man neex na ma. Lastu ufawwidu ila xayril jalil amri wa ma faala bi fahwal jamil. Kon dogal suñu borom bi neex nañu ci moom, waaye sant nañu Sëriñ Tuubaa ci tawféex gi, ndax koo xam ne weeru safar la génn àdduna, bi muy génn àdduna daa demoon ngir waxtaanee Sëriñ Tuubaa. Boobu ci daara ji fii la yendu, fii nga toog fii la yendu, fii la yendu. Ñuy liggéey ci daara ji, yegg na ak ñoom ci tee ngeen a takk rajo yi ma waxtaanee Sëriñ Tuubaa, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu ñu koy def dañoo war di waxtaanee Sëriñ Tuubaa. Cheikh Issa Diène maami sëñ Naar mi waxtaanee Sëriñ Tuubaa moo taxoon Sëriñ Tuubaa ni ko lu ma romb mu ne ma lu fàtte Insa ak waa këram. Mu ne ko moo ne ci waxtaanee la rek laa nekk, bu ma ko deful damay dem fu ñu lay waxtaanee. Kon nag sant nañ Sëriñ Tuubaa ci tawféex gi, di sant mboolem ñi nga àndal ci liggéey bi, nga xam ne yow yaa ngi sàmmale Sëriñ Tuubaa alxuraan, ndax Sëriñ Tuubaa daa ñaan Yàlla dundam gi doon loo xam ne luy sàmm alxuraan la. Wajal bi jaahil muntaxa hayaati riayat alquraani zil ayaati. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan Yàllaa ma ko doon loo.
Awrasani kitaaba rabbillahu fadlan wala ilaha illallahu. Samaam Serigne Touba nee na alxuraan Yàllaa ma ko moom loo. Malakanil quraanu rabbul alamin wa xaadahu liyal amin wal amin. Bokkut ak malakanil quraana baaxin anzala bi jaayi raaxi lii safi nuzala. Bokkut ak malakanil quraana tamlikan yadum anni lahu xilin wa ibn wa xadim. Bokkut ak malakanil quraana tamlikan yadum wa maliki jaalani lahu xadim. Bokkut ak malaktanil quraana wal uluma nafaata bil jawla wal alima. Bokkut ak malaktanil quraana tamlikan yadum way ndek ak anni bii xayra xadim. Bokkut ak yaquudu lil quraan wal hadiisu maa duuna u tafsir wa tahdiisu. Samaam Serigne Touba nee na alxuraan mooy sama xarit, mooy sama soppe. Ci barkeb alxuraan la ma Yàlla jubalee, ci barkeb alxuraan la Yàlla sellalee sama dund. Kitaabuka diini wa huwa xilli wa muunisi hadaani bil aadi wa nafsi bi zakka. Serigne Touba nee na alxuraan saa yu ma musaan di bind wala may jàng, Iblis day daw naan kii lëjal na ma, lan laa ko def. Iza katabtu aw xaratu arwala iblisu fawran ma aman taxawala. Sëñ Tuubaa nee na saa yu ma musaan di bind wala may jàng, lay dëgëral sama yaakaar daf may fekk si. Iza katabtu aw xaratu jaa ilayya maa yuhaqiqu rajaa. Kon sant nañ, suñu xel dal na, ndax barki démb lañu ko ñaanal fii 40 guddi yi. Li tax ma defee ko ci daara ji, dama ne damay féddali kóllëre gi mu amoon ak daara yi Masaalikul Jinaan. Di sant bu baax Baye Ndoyloo ak mboolem ñi mu ko àndal. Bi ñaan gi jàllee démb, ma dem Touba, ndax nit boo ko defalee dara, ndax ci bis boobu laa leeral ginnaawam, boo ko defalee dara yell na nga dem ci moom xamal ko ni lii ma war def naa ko. Bi ma demee yegg ci sëñ Abdou Karim, nga ñëw tey gën a dalalaat suñu xel. Li may sàkku ci yow ci barkeb Soxna Jaara mooy nga ñaanal njabootam gi. Njabootam gi nag murit yëpp ci la, ndax bëri na jànkatu xasida yu may dajale wala waxtaankat danaan ma ñoo bokk bàyyi, waaye njabootu boppam gi nga ñaanal leen. Wax naa leen ni seen baay de daan ngeen wax ni sax amaana li muy defal ñeneen deful leen ko, waaye ginnaawam ngeen xam ni mu liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa ñemewul bor, daa am fay. Wax di waa ijal lazina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ñi sax ci di ma liggéeyal, fajal seeni aajo, lépp lu ñuy sàkku na nga leen ko may. Moo tax keroog bi muy waxtaan ak Maam Mor Mbaay ba ni ko gëm naa ni fu ma yeggul woon Touba dina fa yegg. Loolu nag xam naa ni du xam-xam, ndax xam-xamam yeggaguma fa, ndax man damaa boole français ak école. Maa ngi fac droit, nekk master 2. Ren jii laay bind sama mémoire en droit et administration des collectivités territoriales. Kon xam naa ne du xam-xam, waaye da koo teg ci Sëñ Tuubaa. Wax nga ko sànq, fustu wa ayaami asdarat umusi wa fustu bil xaamusi fil xaamusi. Sëñ Tuubaa nee na sama tey gu nekk day gàcceel sama démb, sama ëllëg day gàcceel sama tey. Xam naa ni fa la teg ni fu ma yeggul woon Touba na fa yegg, ndax moom démbi Sëñ Tuubaa la te ñun tey Sëñ Tuubaa lañ. Kon moom jóge na fi, waaye Sëñ Tuubaa jógu fi, te sa maam du jeexal. Ya juudu lil jawaadu maa laa yan faddu wa kullu maxluuqin siwaayi yan faddu. Li ma la wax sànq ni la yeesalaat nga kóllëreem nga ak seex moomu. Sëñ Tuubaa, Sëñ Muntaxa, kër Seex Baaba Jum la daan jullee gee buñ ne ginnaaw suba la màggal. Foofu la ko fekk mu waxtaan ba noppi ni Seex Baaba Jum sama xarit la. Sëñ Muntaxa ni ko Seex Saad bu manit sama xarit nga. Keroog nee na ma Seex Baaba Jum addiye ju bëri la ko def, ni ko maa ko def ci sa wóll rek Sëñ Muntaxa. Nee na keroog Sëñ Isaaxa da koo jox addiye. Nee na keroog sëñ Seex Abdou Latif, mboolem ñaan ak Sëñ Muntaxa ku nekk ziyaar ko ndax wax jooju. At ma ca topp mu waxtaan ba noppi ne Sëñ Muntaxa woo Seex Baaba Jum ni ko Seex Saadi bu Ture moom bu mu dem na toog xaar ma. Ne keroog sëñ Seex Abdou Latif la yebal. Ne bi sëñ Seex ñëwee daa indi ñaari mbubb. Nee na bi mu indee mbubb mi ni ko Sëñ Muntaxa nee na tubaab bu lay décorer morceau la lay jox. Ne Sëñ Muntaxa ne lii Sëñ Tuubaa moo la ko décorer. Kon nag sant nañ bu baax, di ñaanalaat ñëpp, di la ñaanal nga yàgg fi te wér, di sàkku ñaan, ñaanal ñu fa mu yem ñu tàmbalee fa, ñaanal ñu it ci barkeb Soxna Jaara njabootam gii liñ la ci wax sànq. Bu ñu amee milliard ba nañ kook ñoom, bu ñu amee dërëm bokk kook ñoom, ndax man jàppewu ma woon Seex Saadi bu baay. Wax na ko Mamor ni Touba musuma nuyu sol mbaxana, musuma jox ndoxi toog, bu ma ko daan jox ndox damay sukk ni jigéen di sukkee ba mu noppi. Loolu nag mooy sëriñ laa ko jàppee woon. Loolu tey lay neex a wax. Kon njabootam gi samay doomi sëriñ lañ, damaa fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci ñoom. Nga ñaanal ñu ci barkeb Soxna Jaar, suñu borom kartanal ñu.
Ndax Sëñ Tuubaa boo ko yóbbulee ndab dana segg ndab li xool ndax sell na wala sellul, waaye boo ko jaaralee Soxna Jaara da koy nangu ci saasa di ko segg. Ndax Sëñ Muntaxa nee na liggéeyu Soxna Jaara bi mooy sellitu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon boo fa yóbboo ndab Sëñ Tuubaa du ko xool, da koy jël ci fa saase. Xasida yi it Sëñ Tuubaa lañ gis ci sindiidi Soxna Jaara lay ñaanal ci fin ba ginnaaw bi mu ne wa najjini wa jami al muslimina maan wa najji waalidati la ca teg, ñaanal ko ñaan yu kawe lool. Waxfir lana wa laha wastur ma ibana waltuf bina wa biha fil hawli yallaahu. Ñaanal ko njëlalib suñu borom an atajaawaz wa an arhamanna fa ma lana siwaaka wa antal baru yallaahu. Barzak ba bàmmeel ba ajjana Sëñ Tuubaa da ko ciy ñaanal. Fii barzaqin ma xabrin kun la wazaran wa min kurubin wa xawfin naji yallaahu. Di ko ñaanal njéggal ak tawféex, laa taxtabira bi ma laysat bi xaadiratin wala tuxayib rajaa fika yallaahu. Kon wala tuxayib rajaa fika yallaahu nag ñoo ngi ñaan nga dugal fa Cheikh Saad Bouh Touré ci barkeb Soxna Jaara, suñu borom bañ a tas suñu yaakaar ci moom, waaye bana tas yaakaaram ci ñun. Ndax yaakaaram ci ñun moo waraloon waxtaanam yu mujj yi danaa ma Tuubaa yow laa yebal. Moo waraloon it julli it ga mu ni ma jiiteel boo pare nga xutba. Ndekete loolu tawféexu Sëñ Tuubaa la, ndax Sëñ Tuubaa bu la dimbalee dana fexe ba sa jeexantal mu dimbali ko. Sëñ Tuubaa gërëm du sànkar te du gërëm jëmm, deret lay gërëm. Kon nga ñaanal ñu ñu am tawféexu Sëñ Tuubaa, nga ñaanal ñu waxtaan wi ñu yegg ci fu nekk ak njàng mi ñu am ci ndam, ndax ñu ngi ci mémoire bi war ko soutenir balaa yàgg. Nga ñaanal ñu ñu am ci ndam, nga ñaanal ñu fépp fuñ ci bëgg a yegg, waaye lépp luñ ci nar a def mu nar ñoo yàkkal lii di liggéeyal Sëñ Tuubaa bi, Yàlla buñ ko am. Ndax looloo tax defuñu concours magistrature, ndax dama ni boo ko defee doon magistrat dootoo am jot, ak privilège yi si nekk yëpp soxlawuñ ko, liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu gënal. Kon nga ñaanal ñu am ci ndam. Soxna Sooda ñoo ngi santaat bu baax, di sant Soxna Anta Diop mi ñu fi tudd, di sëtub Sëriñ Mohamadou Lamine Diop Dagana, di doomu sëñ Mohamadou Lamine Diop Dagana. Doy na sëkk rek bu ñuy jàngat Sëñ Tuubaa dañuy dem ci Irwa u Nadim wala ñu dem ci Minanul Baaxil Xaddim, nga doy na sëkk rek.
Yàgg fi lool te wér. Ak jàmbaari Maam Jaara yii nga xam ni day moom dong moo leen mën a fay, ndax moo ko mën a ñaan ci barkeb maamam mu fay jàmbaari Maam Jaara yi. Ndax boo gisee sànq bi maam as mi yorooy rajo bi ma fëkk ko, dafa am lu ma bëgg a leeral, ndax booba xamatuma fu may taxaw. Ndax sama doom dafa jaar ci yoonu suuf yi dem ba ma defoon ni, ba ma xalaatoon ni moom dundatul sax. Mu dem ba yegg woo ma ne ma yaay yegg si naa fi ma bëggoon a ñëw. Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nag sunu borom Yàlla ki dara tëwul mu boole ma ak jëmm ji Poroxaanu daaw. Defe naa ni xale yee di ndaw yi Soxna Jaara yi ñooy sama seede. Ma ne ko Soxna Jaara, mu naa ma ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma sama doom ji ay këyit, ndax fa mu nekk kat xam naa ni gisuma ko, waaye jomb naa wax coonaam, waaye Mbàkke ñaanal ko mu am ay këyit. Wax ja mel ni sunu borom Yàlla da koo dal di nangu ca saasa. Ba ma ñibbisee Poroxaan ba ma amat weer, woo na ma ne ma yaay, mu naa ma ne ma man de jot naa ci samay këyit. Kon ma xam ni jëmm ji ay caaxaan boole wunu, ay amul lu nuy boole luy mbiri àddina, sunu borom moo nu boole. Mu am nag fu mu ma teg, am fu mu teg nag waa ëhlu majjaal. Ñi ngi nii, ñu ngi nii, bu ma leen nee takk leen nu takk, bu ma leen nee jóg leen nu jóg. Maam as mii mooy ànd ak nun nuy wër dëkk bi di majjal, ku nu gis sax da nga nuy xoolaat. Waaye nag ku nu fekk ci sunu kër yi xam ne sunu njaboot bi sànni wun nu te namunu dara. Sant nañ Sëñ Tuubaa bu wér. Waaye jëmm ji maa ngi ñaan ku nekk ci saal bi na nga ne soxna Maam Jaara Mbakke yàlla na fi yàgg te wér. Barke Mouhamadou Fadal Mbakke dimbali nanu, xettali nanu, wan nanu yoon mi nuy liggéey la soxna Jaara. Li mu doon doon ndaw, am na ñoo xam ne sama classe gii royukaay la ci ñoom. Kon Mbakke yàgg fi loolu te wér, barke Cheikhul Khadim. Jërëjëfati Serigne Touba. Addiya ji nag mi ngi nii.
Tarkal.
Billahi min ashaytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min ashaytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ni moo fi toogal Cheikhul Khadim, di ñaan suñ borom guddal aw fanam, dolli ak wéram, Ba yéene jim liggéey, yéene liggéeyal maamam, suñu borom defal ko na mu ko bëggee, barke Seexul Xadim. Waaye di ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gépp, waaye di ñaanal soxna Maam Jaara bintu Seex Muhammadul Muntaqa ak jëwrinam ji mu feggool di soxna Sooda moom Serigne Xaadim Awa Ba moom Seex Muhammadu Lamin Baara, di mbokkam, di léppam, di jëwrinam, jige ko lool ci liggéey bi. Ñu ngi leen di ziar bu baax Mbakke. Mu mel ni buñ leen nuyoo ziar leen, yóbbaale na mbooloo mi yépp. Mu mel ni waxtu wi dafa xocc lool, te mel na ni jëwrin yi li ñu waroon a wax lépp wax nañ ko. Kon dañuy dogal ngantu bépp mbokk taalibe bu fi teew, ñu ngi lay dogal ngantu ci kàddu yi ñu waroon a yëkkati, ndax mel na ni li matoon a leeral lépp leeral nañ ko, li matoon a wax lépp wax nañ ko. Kon li ci des mooy mbokk yi teewlu, ñu déglu soxna Maam Jaara ni mu ko baaxoo defe waxtu wu nekk buñ tollee ci waxtu wi, moo mottali li des ci liggéey bi, fàttaliwaat ñu, daggiwaat ñu, ñaanalaat ñu. Kon mbokk yi, na ñépp maase teewlu, ñu wax leen ni liggéey bi ku suñ borom defal tawféex nga bokk ci, na sa xel dal, ndax Seex Muhammadul Muntaqa dee wax ne képp ku ànd ak Maam Jaara de na sa xel dal. Loolu mi ngi ko waxe woon ziar bii ñu génn bu daaw. Kon loolu doy na sëkk. Kon soxna si, bisimilah, na ñépp maase teewlu te déglu te xam ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu baax ma waxoon na dey man Cheikh Abdoul Ahad ñeewuma koy tàmbali, koy àggale laa ñee. Kon lépp mi ngi ci àggale gi ak ñaan gi.
Taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, jàmbaari Maam Jaaratullaahi Mariam yi, góor yàlla yi ak soxna yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu àq bu baax, di ñaan sunu borom mu boole ñu jéggal. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñi ngi teew ci jataay bi, di leen ziar bu baax a baax, di ñaan sunu borom bu fayal nu leen. Ma ci tuddee soxna Soda.
Teewlu, teewlu.
Sama jëwriñ di soxna Anta Diop, sunu bàjjan, dinañu yóbbaaleel mboolem jëwriñ yépp rek. Waaye bala ñoo guddal, ñu santaat sunu borom bu baax a baax ci li nga xam ne doon nañ ko waajal, muy lu am solo, mu may ñu ñu teewee ko, ñu fekkee ko, tal ko. Noo ngi ciy sant bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, di sant bu baax soxna Jaaratullaahi Mariam mi nga xam ne moo tax ñu tase fii. Di nuyu nag borom waa daara ji, Baye Ndoy, ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi. Di sant sunu borom bu baax a baax ci daara ji itam, daaray Masaalikul Jinaan. Mu mel ne ñi ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci Alquran. Teew nañ fi budul benn du ñaar, ay xale yu ndaw mokkale fii Alquran, tari ko fii, muy lu am solo ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi, ndax ku ne xam na Sëriñ Tuubaa digganteem ak Alquran. Kon bu ñu taxawee ci bërëb bi di fi jàngal xale yi Alquran, di fi jàngal seen diine, ñun amel nañ leen ak cant, amel nañ leen ngërëm, ndax Sëriñ Tuubaa rekk lan am ñun, te ku ne xamoon na digganteem ak Alquran. Kon Baye Ndoye ak ñi nga àndal liggéey bi, ñoo ngi jox nuyoo bi ak ziyaar yi Sëriñ Saliou Kayre, waaye di ko joxaat nag bu baax soxna Mariama Ndiaye ak soxna Astou Diouf mu mag, ñu jàllaleel nu ko ci mboolem waa daara ji. Waaye du ñu fàtte benn yoon nag daayira Maam Jaara bi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi. Yal na Yàlla wéral leen, kàttanal leen, defal leen xéewal yu yaatoo yaatu, te xale yi fiy génne ñu bokk ci ñiy taxawu lislaam bi, waaye bokk ci ñiy taxawu yoonu murit, ci barke mbaaxu soxna Jaaratullaahi Mariam. Noo ngi nuyu bu baax njabootu Baay Saadibu. Mu mel ne waroon nañ fee ñëw bu yàgg a yàgg, waaye booba mu xat lool nag, daanaka fekk ñu Tuubaa sax, waaye soxna Astu ak waa daayira bi taxawal nu fa taxawaay yu am solo. Di leen ci sant, di leen ci gërëm, ndax Baay Saadibu ba mu nelawee waroon nañoo teew.
Ca saasa, waaye ñu amoon ngànt. Nu koy ñaanal lépp loo xam ne doon na ko taxawee ci diine ji, doon ko taxawee ci yoonu murit, di waxtaane Sëriñ Tuuba ak mbaaxam ga, sunu borom ba fay ko ko ngën ngi pay. Yal na ko Sëriñ Tuuba teeru, teral ko, yóbbu ko ca àjjana yi gën a kawe. Waaye mu mel ne ñoo ngi sant bu baax nag ci ñim fi bàyyi, Sëriñ Tuuba ak njaboot gi. Ñi ngi firndeel li may wax saa su nekk ne Sëriñ Tuuba rek a mat a liggéeyal. Loo ko defal, waxuma la du yam ci yow, waaye dina dem ba ci say sët ak say sëtaat. Kon Sëriñ Tuuba rek a mat a liggéeyal. Kon noo ngi sant bu baax a baax ci Baye Sadibou lii mu ñu fi bàyyil, mooy Sëriñ Tuuba ak ay rakkam. Yal na Yàlla barkeel leen, dundal leen te wéral leen. Sama xarit, sama soppe, sama yaama neex, ni ko jàmbaar yi di waxee. Waaw, sama lépp. Léegi maa ngi ko naan Soxna Jaara moo ma booleeg yow, ndax mbokk taxul a bokk fu ngeen di dem. Man ngaa bokk ak nit ndey ak baay te du tax ngeen bokk fa ngeen jëm. Waaye Soxna Jaara ci boppam moo ma booleeg moom. Kay sant bu baax a baax, di sant nag wax dëgg Yàlla jàmbaari Soxna Jaara yi, moo xam soxna yi la, moo xam góor Yàlla yi la. Soxna yi nag, saa su nekk rek dama leen di beral ab nuyoo ak cant, ay ziar. Ku dégg samay kàddu rek di nga xam ne yàgg naa wax ne soxna yi ay jàmbaar lan, soxna yi ay jàmbaar lan. Loolu yàgg naa ko wax. Waaye mu mel ne soxna yi bu ci góor Yàlla yi àndee, ndekete woote day gën a am solo. Ndax soxna yi boo laajee ñu joxe, boo wootee ñu ñëw. Waaye lépp loo xam ne àndul ak organisation rek, kenn du ca am la la gënal. Mu mel ne góor Yàlla yi nag, bi ñu gënee tàbbi ci liggéey bi, yàgg nañ ci de. Sëñ Maam As, sëñ Naar Jenn ak ñeneen ñi ma tuddul, sëñ Mouhamadou Diagne, ba ma jógee ba tey ñi ngi ànd ak man, néewoon ci lool. Waaye bi ma sunu borom ba dimbalee, ma gisee ñeneen, ku mel ne sëriñ Maam Thierno Sylla, nee naa ko bi nga ñëwee ci liggéey bi am nag coppeeku. Waaye rawatina nag ndawi Soxna Jaaratullaahi Mariam yi, bi ñu ñëwee ci liggéey bi nag am nag coppeeku. Ku ne xam na ne Soxna Jaara borom mi xéewal la, loo woote nit ñi indi, waaye boo ko tegul ci yoon, man xaalis bi mën naa bëree bëree bëri, buñ ko organisé wul da nga yaakaar ne sax léeg-léeg ba watu sax nga jaawale ko sa poos. Te Soxna Jaara lu ñëw ci moom rek, alal ju ñëpp bokk la. Soxna Jaara day boroomi xéewal, ab liggéeyam ku ko organisé wul bootul di nga ci am lu la naqari sax, ndax xéewal yi day bëree bëree bëri ba wëttuwul sax nga yaakaar ne sa yëf la. Waaye Soxna Jaara yëfam yëfi ñëpp la, ci ñëpp la war a dellu. Ñun sunu carte wi ñu ngi ci bind ndeyu askan wi. Ndeyu askan wi nag ñëpp a ci bokk, waaye rawatina nag ñooñ alxuraan. Mu mel ne jàmbaari Maam Jaara yi, góor Yàlla yi, ñu ngi liggéey liggéey yu am solo, yoo xam ne saddaxa la, loo xam ne boo fi nekkee tuyaaba ja du day ñëw, tabax ya nekk fa des fa. Loolu tuyaaba ja loo xam ne du jeex mu, te ñu ngi ci bay yu ama am solo. Loolu duma ci sori, ndax Soxna Astou Diouf leeral na ci lu am solo, Sëriñ Maam As leeral na ci lu am solo, sëñ Naarit leeral na ci naka noonu. Kon maa ngi ciy gën a soññaat sama bopp rek, di ci soññ mbooleem samay mbokki jullit, rawatina mbokki taalibe yi, di ñaan ñu tase ceeg ngërëmul sëriñ bi. Liggéeyub Soxna Jaara nag dafa war a set, sell, nii nu mel, nii nu rafete ci sunu weex yi ak vert yi, ci biir a ko war a raw. Kuy liggéeyal Soxna Jaara, boo ci bëggee am dara, di nga set ci biir, set ci biti. Kon maa ngi ciy soññ bopp baax sama bopp, te di leen ci soññ ñu jaamu Yàlla, liggéeyale ko Sëriñ Touba, liggéeyal Sëriñ Touba, jaamoo ko Yàlla. Waaye ñu bëggante te Yàlla tax, ñu soppante te Yàlla tax, ñu wóolonte te Yàlla tax, waaye ñuy ñaanalante te Yàlla tax. Lépp rek day dellu siwaat ci sunu
Ci ñun. Kon maa ngi ciy soññaat bu baax a baax sama bopp. Li ci des mooy maa ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoo jël initiative bu am solo bi, ndax lii nag lu am solo la, ndax mooy yaatal liggéey bi. Maa ngi ciy soññ ñépp nag, ndax quartier yii yu mel nii, seetlu naa ci sama liggéey ne yu am solo la, ñoo ëpp Pastef ca sunu côté yee ñu nekk. Quartier populaire yi laay wax, ñoo ëpp Pastef ca sunu côté yee ñu nekk. Kon buñ fi yaatalee liggéey bi dina am solo. Mu mel ne caaro yi lii ñu def, ñëpp war nañ koo roy ci ñoom. Moo xam ñi nekk Parcelles lañ, moo xam ñi nekk Géejawaay la, moo xam ñi nekk Tëngéej la, fu fi waaye mën a nekk war nañoo taxawal bis yu mel nii ci kër Serigne Touba yi, yaatal ci liggéey bi, ndax lu ama am solo la. Li ma ko waxee bi may soññee rek, mën naa am kenn wala ñaar gis liggéey bi, bëgg lu baax, tàbbisi ci liggéey bi, te kenn ak ñaar jarul xeeb, te leer na ma ne dina ko ëpp. Kon maa ngi soññ bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci gox yi ak goxaat yi, ñu roy ci lii nga xam ne waa daaray Masaalikul Jinaan def nañ ko, tax lu ama am solo la. Maa ngi jéggaluwaat ñëpp nag, di ñaanalaat ñëpp jàmm, di sàkku ci ñëpp ñaan, di ñaan sunu boroom mi nga xam ne mooy dimbale, mu dimbale nu, musal ñu ci seytaane ak i gaayam, musal ñu ci lépp luy yàq jëf, defal nu gudd fan ak wér ak i xéewal ba ñu mën a mottali sunu yéene yëpp ci barke mbaaxuk Soxna Jaaratullaahi Mariam. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sant nag waa axlu màjjal, lu am solo la ci liggéey bi. Waaw, ndax dërëm yi ak ñaar dërëm yi, nee naa leen yéen yéenay dimbali ñi ngeen di laaj, ndax ka nga fekk ca marché ba mu jël ab dërëm sànni ko ci sa këll bi, nga yóbbu ko ca daaray Poroxaan ja, kooko yow mënulaa fay, te tuyaaba ju rëy a rëy la. Léeg-léeg ma wax ko ak jawrin yi ne leen bu leen sonn ci soññee bi, ndax tuyaaba ju rëy a ngi ci, ndax jamono xat na, seytaane bari na doole, yitte yi bari na. Kon ñiy soññee bu nu noppi dinañ ci am tuyaaba, ñoom ñi ñuy soññee, ñi ñuy soññ bu ñu tàbbee ñoom it ñu am tuyaaba, muy tuyaaba juy law ba faaw. Kon maa ngi ciy soññ ñëpp, di wàccee foofu kàddu yi, di ñaan sunu borom ba képp ku fi teew ci mbooloo mi, aajo joo fi ñëwoon rek indi, yal na ko sunu borom ba faj, yal nay fajuk aajo yëpp, yal nay faruk bàkkaar yëpp, jaay Seydina Muhammad. Salaamaaleykum.
Santaat Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, di ñaanal soxna Maam Jaara, sunu borom gën ko fee dollee yàggal te dolli ko wér. Ay kàddoom de, képp ku ko déglu Xam ni lépp njàngale la, waaye lépp lu nit di def ba jariñu ci Serigne Touba la. Ay waxam yépp loolu la, te soññee na ci jaamu Yàlla, soññee na ci liggéey bi, mbiram yépp noonu la. Kon nag lii dal na xel képp koo xamante ni yow nga te làmbutuwoo, ndax yëngu bi bari na lool, riir mi bari na lool, waaye liggéey bu nosoo nii te tegu ci yoon, tawféex jooju la ko suñ borom defal moom mii. Ndigal yi di jëf loo xam ne danga caa am ndigalu Sëriñ Tuubaa, daa yëmut ak la nga xam ne sa pëstéef rek la ca yóbbu ba ndigalu Sëriñ Tuubaa fekk la ci. Liggéey bii moom la ko ko yóbbee mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa la ci am, muy lu wér, ñun ñëpp ñu mën koo seede. Kon képp ku ànd ak moom joojee Sëriñ Muntaxa waxoon, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, loola du wax ju ndaw, ndax ku ko xam ne fees na dell ak Yàlla, fees na dell ak boromam, fees na dell ak Sëriñ Tuubaa. Siyaar bii weesu de lim ñu wax leer na, ñun ñëpp ñu di ko dégg. Mu ne Maam Jaara mii di waxuma ci moom loolu ñuy tudde ak njureel sama diggante ak moom, pas-pasam ak bëggam lu baax moo tax may wax ci moom. Daan ni képp ko ànd ak moom na sa xel dal. Kon liggéey baa ngi noonu, képp ku bëgg yoon wu leer woo xamante ni làmbuta amu ca, tam tàmbulee ci Serigne Touba jëm ci Serigne Touba, xel nga ñëw ànd ak Soxna Jaaratullaahi. Ndax liggéey bii de dafa am lu ko sos, ndax fii mu toll ak cër bi ko suñu borom subhaanahu wa taala jox, mënoon naa doxee neneen de, waaye soxna Maam Jaara mënu xamoon 2003 ba Seex Muhammadul Muntaxa di Serigne Basiru kepp ak bi ak 2022 bi Seex Muntaxa doonee Serigne Touba, xàmmewuñ ko, soppiwuti doxalinam ci benn côté. Kon loolu la muy tegtale mooy jëmm la joo xam ni mel mel na du soppi ko ci dara. Te képp kuy wër àdduna ak folklore ak i mbumbaay, man nga daw song ko de, waaye doo fi yàgg de. Boo soobee sa loxo da nga daw génnaat. Liggéey bi maamam ak ko téyel ci lu wér, lépp lu ci bokk dana ko seppi ni muy seppee karaw ci soow sànni ko ca xàll ba. Loolu la leen doon junj léegi ni leen képp ku bëgg a jariñu ci liggéeyab Soxna Jaara bi, na nga sellal sa yéene te ànd ko set gu wecc wecc. Xal bi salim mooy jëriñ, mooy xol bu sell. Liggéey bi ci la nekk, ci la bokkam yi mu àndal nekk, jàmbaari Maam Jaara yi ci lañ nekk. Kon na ko ñëpp déggee noonu, xame ko noonu, jàppe ko noonu, ñu am ci tawféexu Sëriñ Tuubaa. Ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, Sëriñ Saadibu Ture suñ borom yokk ay leeram te dolli ci moom njëggal, njabootam gi suñ borom teg ci loxo, barkeb Seexul Xadim, barkeb Seex Issa Jenn, barkeb Maam Jaaratullaahi. Tey nag sama xol seet ndax maa ngi seen Soxna Anta sama naa yem foofu. Kon naa yem foofu. Kon tàllal leen lépp lu waay bëgg nag, li ñuy ñaan pas-pas ci la lépp nekk. Fu waay nekk sellalal sa yéene te ñaan, jëru ñëw fii ak si ci soxna si jëru ko.
Kenn mënu laa fay.
Xoo day xool doom ji rek mu reg. Lépp lu waay bëgg na ko ci fas, pas-pas ci lañ rawante. Soxna saa ngi ñaan, aajo yépp nañ ko ci dugal.
Amin Mbacke.
Amin.
Amin. Amin ya rabbi.
Amin ya rabbal alamin. Amin barke Seexul Xadim. Amin. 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 Amin.
Amin.
Amin ya rabbal alamin. Amin. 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 Amin ya rabbal.
Amin.
Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin barke Seexul Xadim. Amin.
Amin. Raayo leen aji yëpp faj.
Nañu maye yoon wi.